Booy xool li gën a ñëw mooy rapport bi nga xam ne ni Cour des comptes génn na ko le 12 février, ba Sénégalais yi am ci benn jàngat, am ci position, ba tax na autorités yi également, ci exercice de vérité et de transparence bi ñu am ak peuple sénégalais, am ak bailleurs de fonds yi, am ak partenaires internationaux yi, ñëw nañ partager information yi pour wax ni Sénégal ah biñ ñu jox de lañ fi fekk wuute na lool ak bañ koy jël lañ ñu waxoon ni moom lañ moo fi nekk. Ba tax na exercice bi tamit permettre nañu Sénégalais yi gën a xam davantage yéen député nañu am, maanaam député yoo xam ne amuñu benn complexe ci pouvoir bi ñu bokk, ñu mën a jàkkaarloo ak ñoom, wax leen dëgg yi ñu sentir na war nañ koo wax, laaj leen li ñu war a laaj. Te loolu rek moo si am solo. Li si am solo rek mooy bu ñu fi génnee, Sénégalais yi ku si nekk xam fan nga teg sa tànk, xam yan ëllëg moo ñuy xaar ak xam naka lañ war a toogee pour mën a accompagner ensemble, ku nekk ñu joxante loxo pour mën a dem de l'avant. Loolu rek moo si am solo. Ma ciy gërëm bu baax député yi, di ci gërëm bu baax le gouvernement, mais également di ci gërëm le peuple sénégalais bi. Gis naa fi une mobilisation massive de la jeunesse, du peuple de façon générale, pour ñëw sans parti pris wane ni effectivement débat bi ñor na leen, débat bi am ci Sénégal ñor na leen. Kon lu ñu def lu dul kontaan ci ne am nañu rupture, am na kontaan ci ne incha Allah am nañ yaakaar ne assemblée bii war nañ ci compter pour mu mën a joytul joyanti li nga xam ne moom mooy revendication peuple sénégalais. Te loolu rek moo si am solo. Buñ fi jógee nag, dinañ am jàngat bu baax ci réponse yi nga xam ne jot nañ ko. Lu toll li concerné le coût, le train de vie de l'État, le premier ministre àdduna ci. Le coût de la vie, le premier ministre àdduna ci. Les poursuites judiciaires à la suite de la publication du rapport de la Cour des comptes et ainsi que d'autres rapports yi nga xam ne dafa concerné ay programme ak ay projets ak ay structures yoo xam ne état bi moo ko yor ba pare, alalu askan wi daan fa jaar te nam nañ ko doxalee dëppoowul ak yoon. Premier ministre àdduna ci. Wax nañ ci wàllum sécurité. Ñëpp xam nañ ni fan yii si ginnaaw y a ce qu'on appelle une recrudescence des accidents, ñëw nañ ci. Wax nañ ci wàllu tamit violence yi am ci dans le monde sportif, lu mel ni lamb bu amee wala mu tas fi muy jeexee te effectivement kenn sàkkuwu ko. Ministre de l'Intérieur àdduna si, indi na si ay réponses. Kon li si des rek mooy xam nañ fu ñu jëm, joxante loxo moo si des. Incha Allahu rabbi, ànd tabax Sénégal bi ñu bëgg, jox ko peuple sénégalais bi pour ñu mën si jariñu. Ma leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Voilà, mbokk Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, mbokk internet yi ñuy topp ci mbokk internet yi nga xamante ni ñu topp ci Sen Teranga TV, on est en direct Sen Teranga. Honorable député, s'il vous plaît, ñu bàyyi ko mu saafanto la rek, bu paree rek ñu daal di koy jël. Cheikh Bara Ndiaye, Ousmane mi ngi noonu taxaw, donc dañuy xaar Tafa. Voilà, le temps que mu jàmm sant ak xarit yi ak am di jàmm yi. Cheikh Bara Ndiaye la ñu taxaw. C'est vrai que nag gisuñu tey mu daal di jël parole ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi, mais n'empêche que on va essayer quand même ñu arracher quelques mots si moom. Donc pourquoi pas. Grand, yaa ngi si champ bi. Ah, donc voilà, ñu xaar mu daaneel rek, ñu daal di koy jël. Alors d'accord, loolu mën a may rek, s'il vous plaît. D'accord. Alors honorable, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct, ñu ngi lay nuyu di ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la siyaare.
Sénégalais ñu ngi doon xaar sa intervention, finalement dégguñu la nga yëkkati kàddu si mbir mi.
Waaw, xam nga dañoo nekk nag 130 députés, ñëpp nekk ay borom xam-xam te groupe lañ dal. Su amee ñenn ñu wax rek, parce que li am solo mooy bu ñenn waxee, ñun ñëpp wax waxaaleel nañu. Loolu moo tax tey bokkuñu ci ñu jël kàddu, mais nag li nekkoon suñu xalaat ak suñu xam-xam xel, ñi bokk ci groupe bi jël nañ kàddu, ñu laajal ñu ko, ministre bi tontu nañu, waaw.
De façon globale, nan nga gisee séance bi, question réponse?
Waaw, séance bi dafa am na solo parce que dafa nekk ci loo xamante ne day delloowaat démocratie dooleem, parce que Assemblée nationale ci biir gouvernement la bokk wala ci biir état, mais mooy ñi nga xam ne képp koo gis fee rek représentant peuple bi la. Président Diomaye mënu faa dugal kenn, mënu faa génnee kenn. Peuple bi ñooy tànn seen i ndaw teg leen fii. Loolu mooy Assemblée nationale. Ñuy contrôler l'action du gouvernement bi, maanaam bépp action boo xam ne gouvernement bi da ko def, muy lu jëm ci ay décisions yuñ jël wala seen alal ju ñuy dépassé wala lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def.
Su fekkente ne nag gouvernement bi dañuy ñëwaat Assemblée nationale di leeral, député yi di laaj, ñi di leen tontu, loolu dafa am solo, parce que dafay mel ne rek weer wu nekk da ngay ñëwaat ci devant peuple bi nga xam ne ñoo la fal, ñu laaj la, càmbar la, saytu la. Loolu dafay am lu bëree bëri loo nga xam ne maanaam dafay dëgëralaat démocratie, dafay tax état bi, maanaam gouvernement bi gën a jébbalu ci kanamu askan wi nga xam ne ñoo leen fal. Loolu la jotaay bi di jariñ.
Am na ay tuuti tuuti werante. Thierno Alassane, ki nga xamante Abdou Karim Sall, gis nañ tey mu ñëw mel ne ku personnalisé débat.
Waaw, man loolu mooy taaru jotaay bi nag, parce que ñoom ay opposants lañ. Li tubaab di wax, ils sont dans son rôle. Ñoom ñi ngi ci seen rôle bi nga xam ne moom lañ war a def, mooy ñëw opposé wu. Buñ gisee luñ mën a wax, ñu wax ko. Buñ gisul luñ mën a wax, comme niñ ko miine ci ñoom, dañuy créer sax loo xam ne amul wala luy xaw a nuroog luñ njortu, ñu jaxase xel yi wax. Li ma ciy déplorer rek mooy armée bi ak affaire Casamance dafa sensible. Soo ñëwee di taxaw en tant que ab député naan ay soldats dee nañ Casamance, dafa war a fekk loolu na am, mais kenn waru ko créer. Loolu moom vraiment loolu rek laa ci déplorer. Bu dee Thierno Alassane Sall, li mu wax ci rôle am la nekk, ab député la mais opposant la. Waaye fekk na fi nag ku nga xam ne moom kenn du ko kenn, maanaam kenn du ko naa ni ñu koy waxee, xaw ma kenn du ko naanee ñeex. Waaw, maanaam kenn du naanee ñeex këram, parce que boo ñëwee waxal ko, wax ko loo xamante ne demul, bu jógee defe naa ne yow sax di nga rëccu lu taxoon nga di ko wax. Parce que muy Thierno Alassane Sall, muy Abdou Karim Sall, kenn ku ci nekk ci ñoom li nga doon wax carrément amul lu ci am. Ay soldats dee nañ fee, deewuñu, ah dañ leen weddi, askan wi nee nañ nangam nangam, da ngeen a bëgg a wàcc yokk salaire yi. Surtout que nag Sénégal dafa am ay mots yoo xam ne dañ ko tàmm, mooy dañ lay fenal, nañ ma baal kàddu gi, te da nga koy weddi, ñu dem ba mu yàgg loolu mel ne lu fi toog. Da ngay dégg rek ñu xëy rek, waaw, affaire Sweet Beauté, Sonko moo waxoon, musul dem Sweet Beauté, après mu waxaat ne dem na fa, te loolu musul am. Affaire Sweet Beauté, Sonko benn wax la ci mës a wax, mooy dem naa fa, waaye liñ ma fay waxal amul. Waaye dañ naan dafa waxoon demul, après mu daal di ñëw ne dem naa. Loolu dafa dem ba nga xam ne dafa mel ne wax ko loolu mooy dëgg daal, te fekk loolu du dëgg. Ni ki noonu la ñuy waxee Ousmane Sonko, waaw, dafa waxoon caisse noire dafa araam. Loolu Sonko mosu ko wax. Li mu wax mooy jël ak xaalis tuddee ko caisse noire, jox ko nit, mu nekk 30 milliards, mu nekk 50 milliards. Yow yaa ci, yow dong yaa xam li nga ciy def. Soo ko soo maanaam bu la neexee lakk, bu la neexee jël. Mu ne loolu dafa araam. Lan moo la déet? Loolu la Sonko mës a wax. Mais amul benn ci benn réew ci àdduna bi boo xam amul fonds secret. Loolu amul ci àdduna bi. Kon Sonko mënul ñëw di dig Sénégalais yi di doxal état boo xam ne du am fonds secret. Mais fonds secret boo xam ne nag président da koy jël di ko jënd, di ko jënde ay journalistes, di ko jënde ay, di ci débourser ay politiciens, ay opposants, parce que fii ay Benno Bokk Yaakaar, ay CAP 21, fonds politique bi moo leen yoroon. Dañ doon séddoo fonds politique bi 7 mois, moo taxoon parti yi ànd ak état bi duñ nangoo bàyyi. Loolu la wax que ne dafa araam. Loolu nag saa buñ ko jëlee defaat même pratique boobu, ñi ngi def lu araam. Mais bu fekkente ne jël nañ ko muy delluwaat ci li tax ñu wote ko, ñu tax ñu jox ko président de la République, loolu mënul araam. Loolu il faut ñu arrêter di wax loolu quoi, voilà.
Absence su Aïssata Tall Sall, Takku Wallu ak ki nga xamante mooy Abdou Mbow, est-ce que